Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi, ponk yi ca gën a fës: dem baak dikk bi ci jaww ji ëllëg la fas yéene tàmbali ci diggante Sénégal ak yenn ci réew, 15 ci weeru sulet. Ñu fas yéene ko nag teg ci anam yu leer ndax jàngoro mbas mi, protocole sanitaire boo xamante ne dafay tënku ci yu am solo, bokk na ci bépp aji tukki ak képp ku bokk ci équipage bi di membre nag dana defal ab test boo xamante ne day wane ni bañ la ko defalee daal ci benn ay bis la daal di yem rek, gannaaw ngay daal di rek kon mën a door sëpp tukki. Loolu nag tax na sax ba ñu seeti yenn ci agence de voyage ak nañu ko jàngatee ndorteel li ni ki ëllëg. Ñoom lañu gis rek mooy mbas mi sonaloon na leen lool ci wàllu ko koom, mu mel ni seenub xel dal na ci wàllu woowee, waaye bu ñu sañoon ñu ne espace Schengen bi nag dañu koy daal di ubbiwaat. Inspection générale d'État nag am na loo xamante ne jébbal na ko kon président de la République, muy rek ay rapport yoo xamante ne ci ñett la toll, bokk na ci rek gouvernance démocratique ak ci leneen loo xamante ne tënk na ko ci boobeep rapport. Waaye la ñu seetlu mooy ay rapport yu ñuy faral di def la, waaye ak topp du ci am, mu mel ni du mujjee fenn. Loolee sax la Valdiodio Ndiaye gis yooyu rapport nag amul fenn fu muy mujj ndax kenn du ko topp, te rapport yi nag am na ay rëkk-rëkk yoo xamante ne war nañ koo xoolaat bu baax a baax. Fatou Ndiaye Blondin Diop moom it di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi, mu joxe gis-gisam rek ci rapport yooyu soxal IGE. Daanu daal di sëggaat nag ci tarif yi, maanaam paas yi nga xamante ne yokku nañu ko, yokkuguñ ko sax la ñuy wax, ñu jéggalu, namoon nañu ko yokk ñoom ñooñee waa AFTU. Ki nga xamante ne nag moom mooy njiit la di directeur bu CETUD nag ma nga ca yëy yàbbi, du caagante ne lu ñuy nas rek la ci Mali Poro, dafa nekk loo xamante ne lépp lu ñu ci def ñoom dañu koy waxtaanee ba mu doon loo xamante ne lu leer naññ lay doon. Waaye ci gis-gisam moom directeur bu CETUD nee na lu soxal wàllu transport bi di dem beeg dikk bi dañ koo war a gën a kon yoonalaat, gën koo fexe mu dëppoo ak jamono, su ko defee ku ci ne mën caa gis sa bopp. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxeerloo tuuti ñu faram-fàcce xibaar yi. Dale na jàmm ci xibaaru marax yi, ñu doore ko rek ak dem bi ak dikk bi ci wàllub jaww ji nag fas yéene kon tàmbaliwaat ni ki ëllëg yemook 15 ci weeru sulet, gannaaw nag ay weer yoo xamante ne ñi ngi ko tëjoon ràpp. Li ko waral mbas mi la, waaye jàpp leen ni loolu bu dee amit ci lu leer naññ lañu koy tënk, ndax mbas mi nga xamante ni ci la ñu ne muy protocole sanitaire bu wóor a wóor. Ci protocole boobu nag la mu wundu bari na, bokk na ci rek bépp aji tukki ak koo xamante ne nag membre équipage nga, daanu fexe rek ba testé la, saytu la, mu nekk këyit goo xamante ne balaa ngay départ kon da nga koy daal di yor. Loolu di wane ni nag ba ñu la seeteeg léegi daal daanaka ci benn ay bis nag ci la toll. Mu nekk protocole boo xamante ne protocole bu leer lay doon, du ñàkk nag kon protocole boobu njàngat bi ngeen am ko ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu des ci loolu wax rek ci agence de voyage yi nga xamante ne ñoom it daanaka ñi ngi woon ci jafe-jafe, li ko waral mbas mi la. Mu mel ni kon seen liggéey daal daal dinay woon taga témbe. Ñoom nag am nañu yaakaar bu baax a baax ci ndoxteel li ëllëg, waaye nag la leen gën a yéem mooy espace Schengen bi nga xamante ni ñi ngi ko ne ràpp tëj. Loolu ñu gis ni dina bari lu mu leen gàllankoor. Fatima Touré lañ ci àndal.
Ci agence de voyage bi ñu daat leen di fekk ñuy daat ci yëngatu bu baax ngir rek waajal li nga xam ni moo di ubbite espace aérien bi nga xam ni sax suba lañ ko jàpp. Gannaaw bi nga xamee ni nag 3 weer a ngi nii ñoom seen liggéey dafa daal di tàggatémbee, ñoom ñi le nag ne ubbite frontières yi doon na li nga xam ni gën na ci ñoom. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci kàddu ki nga xam ni moo di superviseur expert groupe voyage, dafa am ay manquement yu bëri jëm ci li nga xam ne rek moo di tere yi nga xam ne nag tere nañ ko ci espace Schengen. Moom mi le sax di ñaan autorité yi ñu daal ci jàpp bu baax ba nga xam ne nag situation bi dina gën a mën a am coppite. Covid 19 nag ba mu duggee dafa laal frontière yu bëri, ñëpp nag daati rek tëj li nga xam ni mooy seen espace aérien ngir rek daati wàññi li nga xam ni moo di lawaayu feebar bi. Sénégal nag bokkoon ci ñoom nag ñu daal di namm ubbi seen frontière aérienne suba, wante nag lu mu ci munti doon, ki nga xam ne nag mooy superviseur expert groupe jàpp ni war nañu gën a góorgóorlu ngir rek daal di mën a am ubbite bu réussir.
Mangook matuwaay yooyu mbas mi moom moo ko waral. Mbas moomu sax tolluwaay bi ci réew mi tey ak taxaw seetlu bi ñu def ci bis bi mooy ci 764 test yoo xamante ne def nañu ko nag, kon lu toll rek ci 45 rek ñoom ñoo amee kon li nga xamante ne moom mooy jàngoro ji. Waaye gis nañu ne nag ci lim boobu tamit daanaka 10 yi ñi ngi bokk rek ci cas communautaire. Ni ki démb nag ak tey gisuñu kenn ku faatu ci mbas mi. Mu nekk nag ab seetlu boo xamante ne def nañu ko ci bisub tey ji yem ak talaata. Ñu wax nag ci mbas mi ba tey ak masque yi nga xamante ne duppee nañu leen masque de plongée Décathlon. Masque yooyu nag dañ ne léegi dañu ko soppiwaat ba nga xamante ne nii dafay doon masque yoo xamante ne ñi amee jafe-jafe ci mbas mi ñu dem sax ba mënuñoo nooyi, bu ñu leen takkalee masque boobu nag dana mel ni rek lu leen di yombal seenub noyyi. Loolu nag mooy liggéey bi nga xamante ne kon daal dinañ koy def. Docteur Mathieu Vautier moom yëkkati na ci ay kàddu dénk ko sunu naataango Mohamed Samb, ñu teewlu ko.
J'étais chez Decathlon, j'ai acheté deux masques que j'ai bricolés comme j'ai pu. Et ça m'a permis.
Masque yi nag bu njëkkaan moom lañ doon wax masque de plongée. Man nag bi ma demee fële nga xamante ni si moo di Decathlon Sénégal, jot naa fa gis yoo xamante ni si bu njëkkaan moom lañ def masque de plongée. Ci laa ko wutee, ma defar ko ba nga xamante ni malade yi nga xamante ni dañoo nekk ci urgence te nga xamante ni léeg-léeg lu si ëpp dañuy am jafe-jafe ci wàllu noyyi, ñoom nag ma ni faaw rek mu utal leen ci. Ba tax na bi ma ko defaree ba noppi, comme loo xamante ni si dafay saafara la, te itam xam ngeen fii mbas mi toll, faaw rek ñu saytu ko. Biñ ko saytoo ba noppi nag ak ay borom xam-xam yoo xamante ni si seen xam-xam màcc na ci wàllu boobu, ci loolu nag ci lañ am ay résultats yoo xamante ni si yu am solo la. Waaye terewul ni gis nañ ni ci région yi ñoom manqué nañu ko. Ba tax na nag ñun daañu amal beneen loo boo xamante ni foofu lañ koy jëmale, ba nga xamante ni tey masque yi sénégalais yi ñoom ñëpp daañ ci mën a am. Fekk ni boobu jamono li leen di sonal moo di mbas mi, rawatina ñi nekk ci cas d'urgence. Yooyu les masques nag nepp na loo xamante ni si lu ama am solo la, ndax boo xoolee dafay dimbale ci wàllu noyyi gi. Te jamono ji Sénégal fi mu toll ci wàllu mbas mi, ñi nga xamante ni dañoo nekk urgence dañoo bari loolu. Ba tax na rek jàpp naa ni faaw ñu gën a dooleel jumtukaay yi bu baax a baax.
Peuvent nous envoyer.
Mu nekk ab orthodontiste. Ñu àddu ci rapport bu IGE. Mu nekk nag ñetti rapport yoo xamante ne rek kon kër gi jébal na ko président de la République. Rapport yooyu nag mi ngi tënku ci wàllug gouvernance démocratique ak lépp loo xamante ne soxal na ay wàlli compte. Muy rapport boo xamante ne IGE di rapport sax laa wax yoo xamante ne IGE da koy faral nag di génne. Waaye laaj bi samp mooy rapport yi ndax dana am rek ak topp gu ci am. Mu nekk loo xamante ne yàgg nañu ko wax fii ci Sénégal, ay rapport yi génn te du mujj fenn. Ibou Diouf.
Ñetti rapport yu ñëwaat fësal yenn mbuxum wala sax doxalin bu dëppwul ak yi loon digle. Inspection générale d'État jébal na njiitu réew mi ay këyit yoo xamante ne dañ ci dëxëñ yu ñu jàpp ne ñu yore alalu réew mi dëppwul ak niñ ko waxe woon. Ñu ne nag njiitu réew mi fësaloon na taxawaay bu mat sëkk ci jamono yi nga xam ne rek jot na ci réew mi, mu doon sàkku ci ñi nga xam ne ñooy yor alalu askan wi ñu amal taxawaay bu mucc ayib. Waaye loolu nag dafa mel ni kër liggéeykaay yu bëri dëppoowuñu ak yoon. IGE ñëwaat rek ci yenn mbuxum yoo xam ne jàpp nañ ne jot nañ ko def ci réew mi jàpp 2016 ak 2019. Ci loolu nag jot nañ ci tudd ñoo xamante ne ñoo yoroon ni ñuy séddale wala sax li nga xam ne ñoom la ñuy saytoo woto yi nga xam ne rek moom la ñuy duppee ay véhicule de service. Ñu ne nag 80 lañ ci xayma woon, waaye ca cappaandaw ba lu toll ci 882 la ñu mujjee commandé. Waa CETUD tamit seen yorin wala sax ni ñuy saytoo woto yi rek jot nañ ko xoolaat. Lu aju ci contrat d'état yi nga xamante ne rek waa ministère de l'Enseignement supérieur war nañ ci àddu, bu ci yokkoo nag li nga xam ne mooy rapport fonds d'impulsion et de recherche bi nga xamante ne jotoon nañ ko yëkkati ak li nga xam ne moo aju ci wàllu bourse ak subvention, jot nañ ci nemeeku loo xam ne dëppoowul ak yoon. Bu loolu weesoo namit, waa Délégation générale à la francophonie ñu ngi leen di tudd ci lu toll ci 60 Milliards ak juróom ci suñu xaalis yoo xam ne dañ ne rek ci entente directe. ART tamit tudd nañ leen ci seen doxalin gannaaw 8 milliards yoo xamante ne rek dañ ne dañ ko bàyyi benn opérateur téléphonique. Loolu ñu ko doon duppe ci wàllu créance ci li nga xam ne mooy seen yëngu-yëngu. Yooyu yëpp di lenn ci li nga xamante ne moom lañ doxeñ ci yenn rapport yooyu mu des yu bëri tamit. Loolu rek samp ab laaj: lan mooy li nga xamante ne moo sabab yooyu la rapport? Lan lañ ci jubli? Lu tax boobaak léegi ñi ci tudd kenn du leen topp? Ñu ne nag ñu ngi xaarandi mébét bi nga xam ne njiitu réew mi yëkkati woon na ko mu aju ci commission spéciale bi nga xam ne rek day saytu yooyu le rapport. Xëy na commission boobu bu taxawee rek, li nga xam ne ñu amalay njuuj njaaj, yoon dina dal seen kaw.
Bon, mooy it mën naa bañ a am. Ibou Diouf mooy laaj bi samp, muy rapport yi ñu faral di génne te du mujj fenn. Valdiodio Ndiaye bu société civile moom noonee la ko jàngate, ay rapport yi kese la. Kii di Fatou Ndiaye Blondin Diop moom nag la mu jàng moom it ci rapport yooyu mooy rapport yi saa bu ñu génne rek faaw ñu tudd ci nguur gi, te nguur gi bu ñu leen tuddee tamit faaw ñu wax it wàllu ko njuuj njaaj ci loolu. Li ñuy sàkku nag tey mooy corps de contrôle yooyu ñu moom seen bopp bu baax a baax. Fafara ñi nga ak Thierno Laurent Mendy.
Enfin, inspection générale d'État nag génn nañu rapport 2016, 2017 ak 2018, ñu gis ci ay njuuj njaay yu bëri bëri ci yorenu alalu réew mi. Ki nga xam ne bokk na ci société civile di ñaawlu yéexaay bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci génne yi les rapport, nee nañ dara lu bees nekku ci.
Ñi ñuy wax affaire 2016, 2017, alors que ñu ngi ci 2020. Il faut que Sénégal ñu tàmm liggéeyu mise à jour, mooy mbir ñu def ko ci àpp bi mu waree. Mbir yooyu at yi yëpp dafa mel ni changement amul. Chaque fois bu ñu wonee ay cas yu mel noonu, toujours day génn ñu naan ay cas de détournement, ay cas de mauvaise gestion et cetera. Il faut de la compétence, il faut un renforcement de capacité ñi fay teg, parce que des fois sax du ñu détourner sax, mais en fait li ñuy def mooy munuñu xam nga ñàkk a xam ak ñàkk mën-mën dina tax par exemple nga procédure yi nga jalgati ko te doo ko tey.
Ki jiite collectif bi di aar li ñu bokk moom dem fu gën a sori, jàpp na ne wàllu mal gouvernance dafa mel ni mooy yoon ci nguuru Macky Sall.
Waaw, yorun bu bon moom du lu fi bees. Mën naa wax sax ne que mbubbu gouvernement bi fi nekk la ba pare mu nangu ko, ndax gis nañ fi ay rapportu OFNAC ci mbirum pétrole beeg gaz bi, gis nañ fi ci mbirum université nañ ko yore, ci mbirum Prodac ak yeneen ak yeneen yoo xam ne wax nañ ci lu bari loo xam ne waroon nañ ko heure bi ñoo ñañ ca tudd waroon nañ am heure bi daan buñ leen teg ba léegi gisuñu leen. Gis nañ tamit justice bi na muy demee, kumba am ndey, kumba amul ndey.
Ak njuuj njaaj yi yëpp ñu nemmeeku, faaw ñu indi ay jooyanti ci corps de contrôle yi, su ko defee ñu mën a def seen liggéey ba mu yegg.
Rendre leen plus autonome, jox leen seen indépendance ba nga xam ne pouvoir public dootul amati lu muy séq ak ñoom, ba nga xam ne ñoom mbir bu amee daañu ko mën a saytu sans état d'âme. Ay ngëneel rek la indil lay am pour Sénégal.
Rapport beneen la wala déet, waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci société civile bi, li ñuy xaar moo nekk bépp recommandation bu IGE ñu daal di koy jëfee.
Ci jamono jooju moom ay kuréel nag lëkkaloo nañu ngir rek amal ab doxub ñaxtu ci àjjuma ji ñu dëgmal lay doon, muy kuréel googu ñu duppee Aar Li Ñu Bokk, Ñoo Lànk ak Doy Na. Ñoom nag li ñuy ñaawlu rek mooy doxalinu kon kilifa yi, ndax gis nañ ne réew mi foo laal ma ngay metti, rawatina ak coowal suuf li nga xamante ne ni moom ngay lëmbee. Ñu ne nag fas nañu yéene wàcc ci mbedd yi ngir wax li leen metti. Lu ko jiitu nag janoo nañu ak taskatu xibaar yi. Fatou Ndiaye Blondin Diop moom mooy coordonnatrice bu collectif Aar Li Ñu Bokk, ñu teewlu ko ak Pape Fara Ñing.
Jottali ay mbébét yu bari yoo xam ne sénégalais yi ñu ngi koy ñaaw, lu jëm ci suuf si niñ koy saax-saaxee, lu jëm ci étudiants yi nañuy jàngee, ñu jëm ci àq ak yelleef ñey liggéey te bu fekkee ne dañ leen ameel salaire wala ñu dàq leen te ca anam yoo xam ne du noonu, bu ñu demee di ko xeex duñu mën a am seeni droit ay ati ati at bu taxaw. Ñu seetlu ne que tamit ndox mi ñàkk na, ndox mi cher na te qualité ba mëtul. Bu ñu demee ba nga xam ne suñu littoral bi nga xam ne mooy indi féex ñëpp di ko bokk, ñu koy jox ay ñaari nit, ñetti nit ñu moom ko. Bu ñu demee ba nga xam ne suñu àll bi mbaaw nga xam ne moom ak defe naa parcu Hann ñoo fi des fi am garab, Bi indi li ñuy nokki fii Sénégal, ñuy jël loolu yépp naan léegi dañ koy saax-saaxee, di ci wut alal, di ko jaay, di ko jox ay nit. Ñu ne ndax ñi ñu yore ñoom xam nañ li ñuy def.
Paas yi day yokk am du yokk ci bus Tata yu AFTU, lu mu ci mën a doon, lépp lu ñuy jël rek dañu koy tënk ci lu leer a leer, lu ñuy jàngat lay doon laata dara di xew. Directeur bu CETUD moom moo ko xamle, di wax sax anam yi nga xamante ne nag bu ñu ca yeggeet noonee lanu ko fas yéene doxale. Waaye ci gis-gisam moom njiit loolu mooy nag wàllu dem bi ak dikk bi dañoo war a fexe rek ba gën ko dëppale ak jamono. Transporteurs yi nag ñoom ne bu ñu sañoon daal matuwaay yi nga xamante ne dañu koo jël ngir mbas mi wàññi clients yi ci biir woto yi, loolu dañ ko war ne tegg ci suuf. Mamadou Fall.
Autorité transport yi ñoom nag daal di nañuy comprendre bu baax taxawaayu transporteur yu GIE AFTU yi ci seen bëggoon yokk njëg ji te ñu stoppé leen.
Donc yokkute mënta am tant que waxtaanee wuñ ko ci biir ay kuréel. Coow li mën nañ ko delloo ci contexte coronavirus.
Li waral yokk prix transporteur yi moo di kon ñàkkub recette gu métti gu ñu nemmeeku ci jamonoy mbas mi.
Nombre de rotation bi nga xam ne ñu ngi koy def toujours, ñu ngi dugg ci biir, c'est-à-dire tey dañuy am jafe-jafe pour fay suñu gasoil, da ngay obligé limiter say nombre de voyages. Leneen li si topp, am nañ ay jafe-jafe.
Wante Sénégal dëkk la bu am yoon bu ñu tëral, yokkub njëg dafa am fu muy jaar.
État moo ci am sañ-sañ. Bi ci des mooy tarif yooyu, bu nit ci coobareem jógee ne daf koy changer te consultation amu ci, waxtaane wuñu ko ba am lu ñu tànn ne lii la ñuy teg, te li ñuy teg tamit war a bañ a diis ci askan wi, bu boobaa njuumte def ci am.
Daanaka boo ko defee ay daan dala ci fekk. Ñu xam loole, ñoom transporteurs yi nag jamono ji ñu ngi sàkku ci nguur gi mu yombalal leen mbir yi.
Ñu ngi ñaan état vraiment moom tamit mu xoolaat mbir yi, vu que actuellement tijji nañ marché yi, tijji nañ jàkka yi, libéré nit ñi. Tey boo demee ci plage yi, da nga fay gis plus d'1 million de personnes.
Mu mel ni nguur gi dégg na ko ndax dana leen jàppale, waaye jàppale goo xam te ne dafay dëppoog wàllu sanitaire ak wàllu sécurité.
Programme renouvellement parc bi ak professionnalisation li ñuy tuddee AFTU lu am solo la pour état, ndax ñun suñu objectif mooy jëlee leen ci informel yóbbu leen ci formel. Mais ci biir loolu, bu ñuy tabax ay jumtukaay yu bees, ñu ngi xool nan la ñuy gën a taarale seen liggéey.
Lu ëpp 8 milliards moom la nguur gi mobilisé ngir secteuru transport, 3 milliards ñu jagleel ko AFTU. Waaye li gën sax moo di projet TER ak BRT dana bokk ci luy suqali secteur transport bu Sénégal.
4 ay bis ngi nii ñu soobu ci grève banque seen yoxo ci seenub liggéey, muy syndicat bi ëmb ñi yëngu ci wàllug yoon, waaye kenn dégluwu leen. Mu mel ni seenub jëriñ daal ma nga leen may patt pattiral lool nag mi ngi wéy di leen metti. Bu ñu sañoon ñu ne jëwriñ ji protocole bi nga xamante ne nag signé woon nañu ko, muy protocole d'accord boobu ci atum 2017, dañu ko war a jëfee. Tey la ñu amal doxub ñaxtu, tàmbalee ko ca place de l'Obélisque ba ca rond point Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ñu teewlu maître Ahmed Touré, moom la ñu gàll lépp luy ñaxtu ci kuréel googu.
Marche bi li muy tekki mooy liggéeykat yi bootu ci ëttu attekaay yi ñoo taxaw di ñaxtu, di xeex seen ak seen yelleef. Tey gis ngeen sénégalais yi ñëw nañu jàpp ci, parce que marche mooy exercice liberté démocratique. Le président de la république ñu ngi koy woo pour li nga xamante ne digaale na ko ak justice bi, ñu respecté ko, ñu dellu ci liggéey bi. Ministre de la justice, 4 semaines ñi ngi grève, yéeyul yàbbi ci loolu. Ñu jàpp ne c'est pas une attitude républicaine, moo tax ñu koy interpellé. Actuellement daal taxaw nañu xeex ak suñu ak suñu yelleef, te incha Allah lu mu jar dinañ ko jën. Li ñu bëgg mooy li ñu digaale ak nguur gi, ñu xaatim ko ci ay décret, signé ko depuis des années, ñu mettre ko en œuvre, démarrer formation bi, fay prime yi. Ministre de la justice, 4 semaines ñi ngi grève, yéeyul yàbbi ci loolu. Ñu jàpp ne c'est pas une attitude républicaine, moo tax ñu koy interpellé. Actuellement daal taxaw nañu xeex ak suñu ak suñu yelleef, te incha Allah lu mu jar dinañ ko jën.
Maymuna Njaay moo taataan kàddu yooyee. Ñu àddu ci leneen, muy nag statut yi nga xamante ne yéen ko doon seen ci rek suñuy xibaar ba ci nag bitim réew ñuy déjjati ay statut, ba ci fii statut bu Faidherbe bi. Gisoon nañu ne am na ab kuréel gu taxaw ne statut bu Faidherbe ba nekk ca Ndar nag dañu ko war a déjjati, nañu déjjatee ay statut ca bitim réew, gannaaw nag ba ñu faatee doomu Amérique boobu. Kii di général Bruno Parats, moom mooy commandant bu élément français fii ci Sénégal, nee na moom loolu dafa doon loo xamante ne sénégalais yi képp ñoo ko mën a kon lijjantil seen bopp. Ñu teewlu ko ak Mohamed Samb.
Bu dee ni li aju ci wàllu statut yi nga xamante ni si yenn ndaw ñu ngi xeex ngir ñu sopparndi seen tur, bu ci Sénégal taxawee nekk na loo xamante ni si lu jaadu la, te itam Sénégal moo ci war a taxawal boppam. Ba tax na ñun buñ ci waree am leen loo xamante ni si daañu ko ci def rek, su boobaa bu waxtu bi jotee daañu ko amal.
Fraternité d'armes, on vous accompagnera dans.
Nangook ci foofu la ñuy jeexale mbokki xibaar yi, sant leen.